Mën nañu yem foofu tey ci définition bi. Ci njëlbeen gi waxoon naa leen benn lettre bu Sëñ Tuubaa bind, lettre bu am solo boo xam ni fan yi ñu ngi koy publier, te mooy bi mu tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Lettre baa ngi nii, lettre baa ngi nii. Bi ko murid yi amee yàgg na. Lettre bi, bi murid yi xamee li lettre bi di wundu yàgg na. Man maay ki gën a tuuti, ki gën a ñàkk xam-xam ci ñu comprendre lettre bi. Ñi ci gën a tuuti laa fa de, parce que yoonu murid nag yoonu xam-xam la, yoonu boroomi xam-xam lañ. Maay ki ci gën a tuuti, gën cee ñàkk solo. Te lettre bi yaakaar naa ci sama tey laa koy xool ba gis ko sama mbind, samay bagage, ëpp naa ak man 15 at wala 20 at. Kon lettre bi du fi lu bees, li ci nekkit du fi lu bees ñun, ndax xam nañ ko bu yàgg. Su ma nee xam nañ ko nag, mooy man maay ki gën a néew ci ñi ko xam. Kilifa yëpp xam nañ ko, li ëpp ci taalibe yi xam nañ ko. Alhamdulillahi waxda la sëñ bi wax bi mu tàmbalee bismillahi rahmaani sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima, wa sallama taslima. Mu ne alhamdulillahi waxda wasalaamaani ala man la nabiya baada, amma baxdu fa axsanu salaamin ila almulaqabi inda ibtidaai amrihi bi baayni maftuxatayni baynahuma alifun, wa inda ixtilaai amrihi bil alifi wallaami xabla shiinin muxjamatin maftuxatin wa yaain bittaskini wa xaain muxjamatin fawqa inda annuhaati, wa ila alqalbi albadihi inda albayaaniyin, wa ila alwatadi almafruq inda alarudiyin, yusayixuhu tabjilun wa ixtiraamun wa duaaun saalix mustajaabun inda alxaribi almujib, maa jacali sarxi Ibnu Ajrum wa sarxi albayaan muxtasarayni wa damaamini ala alxasraji fi yadi mamunin yaatini biha li wajhi llahi taala alkarim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Lettre bi sama benn mbokk bu sant Jóob, mbokk mu sant Jóob moo ma ko joxoon. Xëy na ma ko tàggul moo tax bëgguma jël turam. Murtani la demoon, Murtani la demewoon, la demoon ñëw ca, moo ma ko jox mu photocopie ko. Yàgg na. Bi ma ci yor sax ñu ngi bind suuf archive famille Cheikh Sidiya, archive famille Cheikh Sidiya. Kon lettre bi yàgg na fi, ñi ko am bari nañ. Waaye lettre bi nag ni ko sëñ bi bindee dafa yéeme. Sëñ bi da ko xam nga, sëñ Tuubaa nag ko yéeme la. Sëriñ bi ni mu jekkoo arab ci wàll yépp dafa yéeme. Sëriñ bi ku jekku arab la, ku jekku naxwu la, ku jekku arud la. Am na xasida yu bari yoo xam ne ni comme ni mu def ci lettre bii da ko caa def. Am na xasida gum tagg Maamor Anta Sali, def na ci lu mel nii, ak xasida ak asidu muxjamatan moom itam def na ci lu mel noonu. Sëñ bi danay faral di bind di def loolu. Loolu nag ñi nga xam ne ñooy taalibey sëñ Tuubaa yaakaar ko, loolu moom miin nañ ko, xamees na ko.
Di ci génne ay code yu bare bare. Boo demee ci xasida yu Sëñ Tuubaa def rek, def na ci code yooyu, code yu yéeme. Xasida goo dem rek ci xasida yi, sëñ bi def na ca lu mel noonu. Moo tax loolu moom du fi gan. Loolu du gan ci yoon wi, miinees na ko fi, miinees na ko fi. Gis nga boo demee ci xasida ak Matlabul Fawzayni, sëñ bi tënk na ca baatub Tubaa ci benn bayit, mu ngi ko waaye Tubaa: yaa fardu anta zul xataayal maajidu wa anta xasbiya fala uxaasidu. Taa'uk xataaya ak baa'uk wa anta ak waawuk wa anta ak baa'uk xasbiya ak yaa'uk xasbiya moo la jox Tubaa. Ca bayit yu bari la. Ba ci bisub altine bi ko sëñ bi waaye sax, sëñ bi def na ko ci kotane ko ci ak xasida wala yahab saxaat daarini bi xaqi xusmaana axin nooréeni. Ashinu muxjamatan moom jarul li tudd sax, lépp noonu la ko sëñ bi def. Moom itam xasida gu yéeme la, xasida gu neex la. Assinu muxjamatan wal kaafu wal raaw, nga xam ne ci bahrul bashid la. Assinu muxjamatan wal kaafu wal raaw, mu jox la baatub sukuru. Li raa'i wal baa'i, mu jox la baatub rabbu. Mu ne wa huwal baa'u war raa'u, mu jox la barru. Yii moom minute na ko fi, du fi gàn. Xale yu ndaw yi gën a ndaw ci tubaab, boo day ñoom ñu leeral la ko. Noonu la ko toppee ba ni xasiidi gi jeexee. Indi na ci sax ra'un wa ba'un lahu maqlubuhu wa lahul ba'u wal haa'u bil ihmaali, ba bay du jeex. Gis nga ra'un wa ba'un mooy rabb, boo ko dëppee wa lahu maqlubuhu mooy albarru bi nga xam ne mooy albarru. Wa lahul ba'u wal haa'u bil ihmaali war raa'i. Gis nga baa ak xaa ak raa mooy albahru, waaye baatu rab gi boo ko dëppee mu jox la barru, barru gi nga xam ne mooy jéeru, mooy jéeri. Kon walahul baau wal xaalu wal xaau bil ihmaali war raau moo la jox bahru, waaye raun wa baun lahu maqlubuhu. Kon nee na Yàlla moom jéeri ji, moom géej gi. Kon sëñ bi moom yii def na ko fu bare bare. Kon nañ ñëwaat ci xasida gi nga xam ne ca lañ nekkoon. Sëñ bi nee na ginnaaw bi mu ne bismillahi rahmaani rahim, julli ci yonent bi ak ñu ñoom ak saabaam, sëlmal ci moom ak sëlmal. Danaa fi joxe fii benn xaaxida, entre guillemets, benn xaaxida bu am solo. Léeg-léeg nga gis ñoo xam dañuy am ba jafe-jafe ci wasallam, fi nga war a waxee wasallama ak fi nga war a waxee wasallim. Léeg-léegi nit ñi dañ ci am jafe-jafe, waaye xool salaatu ko fam tàmbalee. Bu nee sallaa, xamal ne wasallama nga war a wax. Bu nee salli, xamal ne mujjantal ga wasallim la. Loolu moom xaaxida bu yomb la, bu yomb jàpp la. Foo nee sallaa rek wasallama la, foo nee salli wasallim la. Sëñ bi ba loolu jeexee mu ne alhamdulillahi wahdahu, maa ngi sant Yàlla képp rek dong, waaye di julli di sëlmal ci ki nga xam ne ab yonent amul ci ginnaawam, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Mu ne ama baxdu, ginnaaw lii maa ngi lay nuyu, maa ngi jëmale nuyoo bu gën a rafet jëme ci ka nga xam ne ña ngi koy mulaqab ba nga xam ne ca tàmbali mbiram Ña ngi ko defee mulax bi baa ay ni maftuxatayni, ci ñaari baax yoo xam ne dañ ko maas ka fatan, ci seen diggante alif ne ca, loolu aw cax la. Bi baa ay ni maftuxatayni baynahuma alifun mooy baaba. Xam nga baa ñaari baa la, alif ne seen diggante muy baaba. Lu ñu miin fii la, ndax làggaayu sëñ bi ñi ci sëñ bi xam nañ ko. Gis nga fa kun musalliyan alayhi moo yaa rajul ga cee tasawuru si xaar yaa rajul jooju ko sëñ Tuubaa di jublu woon, ku jàngul ku jàngewul Tuubaa gi ñu wax la ko doo ko xam, ndax ci mag ñi am na ko sëñ Tuubaa moom la jàkkaarloon, moo tax mu naan ko fa kun musalliyan alayhim yaa rajul, kooku waa këram xam nañ ko. Kon baaba ñaari baa la maftuxatayni seen diggante alif ne fi, lu simple la lii, lu simple la. Bi baa ay ni maftuxatayni baynahuma alifun, ñaari baa yu maska fata seen diggante alif ne fa muy baaba, te moom la jëmaloon lettre bi. Mun waaye wa inda ihtilaahi amrihi bil alifi wallaami xabla chiinin muhjamatin, xabla chiinin muhjamatin maftuxatin wa yaa in bi taskini, wa yaa in bi taskini wa xaa in muhjamatin fawqa inda nuxaati. Mu ne ba mbiram kawee nag, kooku ñu ngi koy wax wooyee alif ak laam ak siin muhjama bu ñu fataa ak yaa bu ñu sukkoon ak xaa muhjamatan fawqa. Loolu mooy as cheikh, muy as cheikh baaba. Ci leetar bi sax sëñ bi da cee jàngale li ñuy wax xilmul xuruf. Gis nga mu tudd ci al alif ak laam ak siin muhjama, as siinu muhjama ci xuruful xijaa yi la bokk, as siinu muhjama mi ngi bokk ci xuruful mahmuusa. Mooy aaxirul xuruf ci xuruful xijaa. As siinu mi ngi bokk ci al xuruful yi ñuy wooye as sajariya, ndax xam ngeen al xuruf ñetti xeet la: al xuruful muhjama wal xuruful muhmala. Al muhjama mooy yi am tomb, al muhmala mooy yi amul tomb, lu mel ne xaa, ak li ñuy wooye al xuruful muwahhada, nga xam ne benn tomb wala ñaari tomb wala ñetti tomb ci kaw wala ci suuf. Kon bil alifi wallaami xabla shiinin muhjamatin maftuxatin wa yain bi taskini wa qain muhjamatin fawqa, sëñ bi neen xinda nuxaati. Loolu mooy al cheikh. Kon yaakaar naa ñaar yooyu leer na. Mu nag wa ilal xalbil badii indal badi indal bayaaniyin. Léegi nag alxalbul badii yi ci ilmul balaaxa wala ca bayaan yi nii jàng ilmul bayaan, loolu la ñuy wooye alxaksul lafsi yi, mooy baat boo xam ne da nga koy bindee, boo ko bindee, boo ko tàmbalee ci ndeyjoor jàng ko ba fa mu yem, nga tàmbalee ko ca càmmoñ jàng ko ba fa mu yem, même maxnaa bi dara jox du yàqu. Loolu mooy alqalbul badiixi. Ku jàng xam-xamu badiix, jàng xam-xamu balaax ak bayaan, loolu moom dana yomb ci yow wax dëgg Yàlla. Xëy na ku ko jàngul nag, waaye ku ko jàng te fii nag xam-xam yépp fii Tuubaa dañ ko fi jàng ba ne ar Waaye nag Tuubaa dañ leen yar, ñoom duñu wane xam-xam. Ngay gis ko am xam-xam lool, modeste lool, woyof lool, noonu la ñu yare, macha Allah. Kon alxalbul badi xindal bayaani ne gis nga baaba gi mu waxoon bi ba ay ni maftuxatayni baynahuma alifun. Baaba xam nga baa la ak alif ak baa, boo tàmbalee ci ndeyjoor mu jox la baaba, nga tàmbalee ci càmmoñ mu jox la baaba. Loolu mooy alxalbul badi, c'est simple comme bonjour, du lu compliqué. Am na ci alxuraan rabbaka fa kabbir. Gis nga rabbaka fa kabbir, boo tàmbalee ci fa kabbir raa googu mu joxaal rabbaka fa kabbir. Ñëw na ci alxuraan. Loolu la ñuy tuddee alxalbul badi, mooy alxaksul lafsi yi. Dama fàtte bay di mawaddatuhu tadoomu li kulli hawlin min ahwaali. Gis nga bay woowu boo ko tàmbalee fee fa bayit ba yam di ko jàng ba ci mujj gi, moom la lay joxaat. Kon alxalbul badihi mooy loolu, baat boo xam ni da nga koy tàmbalee ndeyjoor jàng ko, tàmbale ko càmmoñ jàng ko. Xam ngeen ne baaba baa la ak alif ak baa, boo tàmbalee ci ndeyjoor mu jox la baaba, nga tàmbalee ko càmmoñ mu jox la baaba. As-sayu bi sayu yuskaru. Gis nga fi mu toll nii xasida ayasa minillah, gis nga mën nga koo tàmbalee ci bopp bi jàng ko ba jeex, maxnaa bi nim la dikkee boo ko tàmbalee ca mujj ga di ko jàng ba ci bopp bi, maxnaa bi dara lu ci yàqu. Te loolu lu jafe ci xasid la, Sëñ Tuubaa def na ko ci xasida ayasa, ndax bayru ci de ak lam cee wax. Mu teg ci wa ilal watadil mafruq inda al arudiyin. Wax naa ko, al watadul mafruq moom ku jàng al watadul majmuux rek, ku xam al watadul majmuux xam nga al watadul mafruq, te ñi jàng xarud yëpp xam nañ al watadul majmuux. Gis nga baaba dafa am ñaari xaraf yoo xam ne mutaxarakatay na, dañ koo jiitu alif ni seen diggante. Bépp baat bu mel noonu al watadul mafruux lañ koy tuddee. Ñetti baat, baat boo xam ne ñetti baat la. Lu mel ne maata, xaala, gis nga yooyu yëpp al watadul mafruux la. Wax naa ko sànq, ku xam al watadul majmuux rek xam nga al watadul mafruux. Kon ci ñi jàng arut, ci arut yi ne al watadul mafruux, baatu baaba watadul mafruux la. Waaw, sëriñ Tuubaa ku jekku làngu arab la, ku jekku làngu arab la, ku jekku làngu arab la, moom Cheikhul Xadim. Kon baaba ci bayaan yi na mooy alxalbul badiixi moom la. Bu dee ca ñi jàng arut, baaba alwatadul mafruux la. Lii rek la ci sëñ bi jublu. Kon sëñ bi tudd na ci lettre bi ñetti xeetu xam-xam. Nee na xinda nuxaat muy grammaire, tudd ci alwatadu alxalbu badiixi xindal bayaaniyin, tudd ci alwatadul mafruux ci xindal arudiyin. Ñetti xeetu xam-xam yii la sëñ bi tudd. Ñetti xeetu xam-xam yii moom la sëñ bi tudd. Waaye ndax ñetti xeetu xam-xam yi, ndax sëñ bi ko tudd noonu rek cig neen? Sëñ bi tudd ko ci neen de. Te bu demee ba ca mujjantal leetar ba danañ xam lu tax sëñ bi tudd ci ñetti xeetu xam-xam yii te codé ko. Kon alwatadul mafruux Mi ngi noonu, xibaaratun an majmuhi salaasatu ahrufin isnaani mutaharrikataani wa salisuhuma saakin. Lu mel ne maata ak nasru, lii la ñuy tuddee alwatul mafruux. Xam nga baaba watadul mafruux la. Kon ko xam alwatadul majmuux rek xam nga alwatul mafruux. Te alwatul majmuux fii moom sama gaa yi xam nañ ko. Fii moom sama gaa yi may nekkanteel di waxtaan ak ñoom, man xam naa ne xam nañ ko ndax ñi ngi ciy waxtaan. Waaw, man xam naa ne sama gaa yi ñoo ma ko gën a xam sax, gën ma ko maîtriser. Man maay seen ndongo, ñoom ñi ko xam maa ci gën a tuuti. Te fal xaqa wal xaqa aqul, fa man saa fal yumin wa man saa fal yakfur. Waaye sama maam Cheikh Abdullah ne woon na boo ko ba ca bisa salaabu wa saadu murtafaxan, da nga xam ne gëm a gën. Mawaddatuhu tadoomu li kulli hawlin waxal kullu mawaddatuhu tadoomu. Bayt woowu da nga koy tàmbalee ca ndeyjoor di ko jàng, tàmbale ko ci càmmoñ di ko jàngaat ba mu jeex. Loolu mooy alqalbul badiixi. Kon baaba mooy alqalbul badiix, ndax ñetti baat la. Aha, alif xarfu saakin nekk seen diggante. Baaba alwatadul mafruux la. Aha, baaba alwatadul mafruux la. Aha, baaba alxalbul badiix la, ndax boo ko tàmbalee ndeyjoor mu jox la baaba, nga tàmbale ko càmmoñ mu jox la baaba. Sëñ Tuubaa ko xareñ la, ku ñaw la, te digal na mbooleem ñi aju ci moom ñu jàng, te ñi ëpp ñi aju ci moom jëfandikoo nañ ko. Daan na jàngal nit ñi ba leen jàngale ci tomb. Kon gis nga indi na fa xam-xamu alxalbu badiix, indi fi xam-xamu arud, indi fi xam-xamu grammaire. Buñ toppee Sëñ Tuubaa nag ba ca mujjantalu wax jii, danañ xam lu tax mu tudd ñetti xeetu xam-xam yooyu. Te mooy lan? Ñetti xeetu téere yooyu yi jàngale xam-xam yooyu moom la doon wax kii mu joxal ko ko, ku mu wóolu mu indil ko ko. Moo tax mu tudd fa ñetti xeetu xam-xam yooyu, waaye tudd ko fa ci neen. Sëñ Tuubaa du foo, du foolu, lu mu def rek am na njariñ. Ñetti xeetu xam-xam yi, ñetti téere, téere bu ci ne di jàngale benn xam-xam ci yii, moo tax sëñ bi côté ci yii. Allahu akbar. Kon nag nee na ko nuyoo bu gën a rafet, waaye yu sayuhu nuyoo boobu nag da koy gunge, da koy accompagner tabjilun, màggal, waxtiraamun ak wormaal, ak ñaan gu yiw gu ñu nangu ci indal xaribul mujib, fa Yàlla, Yàlla muy aji jege tey aji wuyu. Nii Sëñ Tuubaa boolee ñaari tur yi, alquran noonu la koy boolee. Xaribul mujib, alquran da koy boole lu bari. Boo bëggee wàcc niveau bi nag, da nga koy jàngatee ne ud'u Allaha wa antum muqinuuna bil ijaaba. Moo tax mu ne wa du'aun salib mustajaabun inda al xarib. Mu ne maa jaxali sarxi Ibnu Ajrum. Sarx Ibnu Ajrum moom mooy jàngale bil alifi wal laami xabla shiinin muhjamatin maftuhatin wa yain bi taskini wa qa'in muhjamatin fawqa inda nuhaati. Ibnu Ajrum mooy jàngale loolu. Moo tax mu tudd inda nuhaati. Sëñ Tuubaa ko xarañ la, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Wa sarxil bayaani muxtasarayni mooy wa ilal xalbil badi inda al bayaaniyina. Wat dama mii nii alal xasri ji moom itam mooy jàngale aruud bi mu wax wa ilal watadil mafruq inda al aruudiyin. Moo tax Sëñ Tuubaa ñett yi mu tudd, ñetti téere yooyu la doon wax kooku ne ko fi yaddi maamunin yaatini biha li wajhi llahi taala al karim. Def ko ci loxoy ku wóor, mu indil ma ko ngir jëmmi sun borom. Kon gis ngeen lettre bi mi ngi nii, wax naa ko te la répétition est pédagogique. Maay ki gën a tuuti ci Tuubaa gi ci ñu ko xam. Ñi may waxanteel ñu essentiel ci wàllu xam-xam yii dañ ciy dugg di ci waxtaan yu baree bare. Fii moom Tuubaa du xam xam-xam yi doonu fi loo xam ne nit da koy xam rek na mukk ak moom. Fii loo fi xam ci xam-xam da nga koy partagé ak say morom, parce que yéen a ngi gisee ci région yi, ci daayira yi, ci nangam ak nangam, ci conférence yi, ci nangam ak nangam.
Ngeen di waxtaan téléphone, di waxtaan ci WhatsApp bi. Ndol Touba jàppale lu fi kenn nit xam, ñëpp xam nañ ko, parce que Touba noonu la ñuy dundee, ba ci wàllu sirru yi ak secret yi noonu la ñuy dundee. Kon lettre baa ngi nii, lettre bu am solo la, di wane dimension Sëñ Touba ci wàllu xam-xam, dimension Sëñ Touba ci wàllu intellectuel, dimension Sëñ Touba ci wàllu yëpp rek. Xam nga Sëñ Touba mooy ki nga xam dafa fees dell, wet goo ko xool mu doon ci aaya, mu doon ci kéemtaan, ci kéemtaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Sëñ Tuubaa en même temps aayatun min ayatillah, waaye muxjisatun min muxjisaatil muntaxa. Loolu moo tax Sëñ Tuubaa doy waar. Kon lettre bi jërul guddal, mën nañ cee yam fii. Des na lu ma bëggoon a leeral, moom itam beneen texte la boo xam ne Sëñ Tuubaa moo ko bind. Moom itam indi na fa baat boo xam ni baat bu xaw a kii la, mais nag murid yi xam nañ ko. Murid moom loo yaakaar na xamuñu ko rek, xam nañ ko bu yàgg ba weesu ko. Gis nga li sëñ bi wax ne: allahumma yaa man aghnaytani bika wa bi kitaabika wa bi rasulika wa bi sirrika almasuuni almastuuri, salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa aghnini bika ama yuxwiju ila awfa aw ila docteur. Baatub awfa boobu fan yi am na ku ma ko doon laaj. Sëñ bi waxaat na ko ci allahuma ya rahmaanu ya rahimu ya muxni ya sa samawati wa ya sal ardina, laka alhamdu wa shukru wa sanaau ala istixnaai bika an doctori nasara wa an awfal bayadin. Awfal bayadin googu awfa, xam nga docteur nasara ñëpp xam nañ ko, ndax baatub docteur, docteur yaakaar naa baat la boo xam ne làng yëpp ko bokk, donte arab am na ko ci tabib. Awfa nag, awfa fajkat la woon bu siiw bu nekkoon Murtani ci bilaadu Shanqiit, Yàlla mayoon ko ci wàllu xam-xamu faj, donte nag moom aalimu kullu fan la woon, donte moom aalimu kullu fan la woon, moom awfa moomu. Ku dellu ci dictionnaire nag, ku bëgg a dellu ci dictionnaire baatu awfa, lam lay jox doo ko xam. Baatu awfa ku bëgg a dellu ci dictionnaire yi ci mun jiit yi doo ko comprendre. Waaye awfa Ibnu Abi Bakrin moom la Sëñ Tuubaa di wax fii, baatub awfa bii amma yoxu ji ci awfa aw ila docteur ak waxan awfal bayadin mooy awfa Ibnu Abi Bakrin. Mi ngi bokk ci 13e siècle hijriya di 19e siècle miladiya. Waa Mauritanie moom ku fa dem da nga xam awfa mooy Moustapha Ibnu Abi Bakr Ibnu Abdullahi Ibnu Asfaq. Kon awfa mi ku Yàlla dimbali woon ci aw ci xeetu faj, ci wàllu gàncax gi ak yooyu, amoon ci xarañ lool, amoon ci ak may lool, nit ñi daa ko fekk mu ni la faj. Yaakaar naa ba léegi sax, ba léegi amul, yaakaar naa sax ba léegi ay sëtam ñi ngi Mauritanie di faj ak i sët sëtaatam. Allahu akbar. Kon sëñ bi nag dafa wax ne allahumma allahumma yaa man aghnaytani bika wa bi kitaabika wa bi rasulika wa bi sirrikal masuunil masuur. Yow Yàlla yaa ma doyloo ci yow ak ci sa téere bii ak sa yorante bii ak ci sirul masuun, secret ba ñu ñoŋal te suturaal ko. Maa ngi lay ñaan ci loolu nga julli sëlmal barkeel ci moom yorante bi ak i ñoñam ak i sahabaam, waaye nang ma doyloo ci yow wala may am soxla ci awfa mii nga xam ne fajkat bu siiw bu nekkoon Mauritanie la, wala may am soxla di aajowoo jëm ci ab docteur. Beneen bi, yow Yàlla mi Rahmaan, yàllaahu yaa Rahmaan yaa rahim, yow Yàlla mi rahim, yow Yàlla bi nga xam ne yaay muxni, yow Yàlla bi nga xam ne yaa moom asamaan, yaay boroomi suuf si, lakal hamdu wa sukuru wa sana, Cant, cantuk xol, cantuk làmmiñ ak tagg ñeel na la xala sixnaa i bi ka ci doyloo gi ma la doyloo ci yow, wëlif xan docteur nasaara, wëlif docteur nasaraan yi. Waaye waxan aw fal bayaadi wëlif nag aw faa mii nga xam ne bépp fajkatu naar rek mën ngaa dugg ci baatu aw faa. Aw fal bayaadi doyloo nga ma wëlif ñoom ñooñu. Mooy kon soxluwuma docteur tubaab, soxluwuma docteur naar. Dégg naa ñaan gi sax sëñ Abibu wax ne ko tertel weer wala weer ku ko jàng Yàlla mën naa dogal du am soxla ci docteur. Feebar bu lay daanee ba ngay dem ci docteur du am. Kon gis nga baatu aw faa moom itam mi ngi noonu. Kon daal mën nañoo yemale fii jataay bi ba jataay bi di ñëw nag ñu ñëw ak yéen ci sëñ Tuubaa lu ko taxoon di bind. Indi leen ci mbir yu bari yoo xam ne lu ci ne dañ leen wax fu ko sëñ Tuubaa wax. Indi leen ay sursam ak ay maraajam bañ xam ne mbindum sëñ Tuubaa mii du ay caaxaan, du ay fo. Bañ xam ne mbindum sëñ Tuubaa mii du luñ war a soppi, du luñ war a jàng, du luñ war a defaraat, lépp mat na sëkk. Boo xamee jubluwaayu sëñ Tuubaa ba mu ko indee, xam ay masaadiram, nga xam ne sëñ Tuubaa moom mooy sëñ Tuubaa. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Noo ngi ñaan nanu Yàlla may nu gën a bëgg sëñ Tuubaa, gën koo xam, gën koo roy, gën koo topp. Te Yàlla nañu Yàlla may affinité ak moom. Yàlla nañu am affinité ak Cheikhul Khadim. Yàlla nañu am relation étroite ak moom. Na Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tarbiya sëñ Tuubaa seen diggante nangami at na ci, nañu sëñ Tuubaa tarbiya noonu, nañu am affinité. Loolu du lu jomb Yàlla, Yàlla dara tawu ko. Wa ma dalika ala Allahi bi aziz. Kon noo ngi sant sëñ Abdou Samad ci occasion bi ñu may ñu mën a ñëw fii di leeral mbindam sëñ Tuubaa. Li ñu xam ne ni ko man di ko partager mu néew, donte xamuñu dara, ñooy ki gën a tuuti ci Tuubaa, ñoo fi gën a ñàkk solo, ñoo fi gën a ñàkk xam-xam, te liñ xam yëpp it fii lañ ko xamee. Kon mën nañoo yem fii ba jotaay bii di ñëw ñu woy ak yéen. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.